Salaamaaleykum Sénégal, marhaban bikum, di leen wax dal leen ak jàmm seen nouvelle chaîne YouTube Ibnou Mohamed, ou plutôt les grandes recherches de Ibnou. Bref, seen bi nag dañ kaa créé ngir di waxtaan si histoire Sénégal, parcours am, maanaam jaar-jaaram ak magi Sénégal. Mais du loolu kese, am na tamit ay motivation lañ war a def, ay conseil, di weccante ay xalaat, lépp ngir loo xamante ni dinañ mën a jariñ ci suñu dund ba mën a développer suñu réew. Parce que gis nañ ni suñu histoire réew jàngalu ñu ko école, wala bu ñu ko si dee jàngal, parenthèse bu ndaw lay doon, plutôt que histoire réewu jàmbur la ñuy jàngal, histoire européen yi wala histoire américain yi, continent asiatique. Te loolu nga xam ni soxlawuñ ko, wala boog suñu histoire réew, suñu jaar-jaar réew lañ ko gën a soxla. Ba tax ñu ni nañ ubbi seen bi ba xam ne dinañ si mën a waxtaan suñu jaar-jaar réew, suñu màggu réew. Waaye li ñu si gën a yitteel, li ñu si gën a ëppal important moo ñu jël ay action yoo xamante ni dinañ ko mën a suivre si ñoom, maanaam seen jaar-jaar, mbir yoo xamante ni daanañ ko def ba nga xam ne buñ ko jëlee, buñ ko jëfandikoowee, suñ dund dinañ mën a évoluer, mën a développer wu, dinañ mën a am ak yokkute. Parce que dëgg la, dinañu jàngal ay si Ahmadou Bamba, El Hadji Malick Sy, ay Lat Dior Diop, ay Alboury Ndiaye, mais parenthèse bu ndaw lay doon. Te jàng mi du la si wax ni lii nii waxoon français bi bi mu taxawee si kanamam, lii la waxoon tubaab bi, kàddu yi la jëfandikoo woon. Ñun ñu jël kàddu yooyu jëfandikoo ko ngir contre français bi, ngir mën a développé wu, ngir mën a jug si loxoy français bi, dund ak suñu réew. Ndax bu boobaa buñ jëlee ay action si ñoom, bu boobaa dinañ bàyyi di roy européens yi, bala boog ñuy bàyyi di roy américains yi. Parce que fi mu toll nii, idole africain yi wala boog idole sénégalais yi, européens yi la wala américains yi, mais nekkatul seen magi réew. Parce que dañ leen a xeeb, parce que xamuluñu leen ko. Bu leen xamaloon seen magi réew, kon tey jii nii suñu idole ñun africain, ay El Hadji Malick Sy lay doon, ay Cheikh Ahmadou Bamba lay doon, ay Lat Dior Diop lay doon, ay Alboury Ndiaye lay doon. Mais non, non, dañ ñoo ñëw jàngal ñu vraiment loo xamante ni maamu jàmbur la wala boog réewu jàmbur la, ba nga xam ne ñun ñooy xeeb suñu réew. Te loolu nag dafay war a jeex. Ñun dañoo war a xam ñun ñooy kan, ba xaat fulla suñu bopp, xam ñun ñooy ñan, ñun Sénégal ñun ñooy kan, xam ñun Sénégal ñun dara lan, ba nga xam ne dinañ mën a développer suñu réew à nos cultures, suñu cosaan, suñu aada, ñu développer ko suñu réew, bàyyi cosaanu jàmbur. Parce que fi mu toll nii, jeune africain bi wala boog jeune sénégalais bi, comme gis ci télé bi en public bu kaaro yi, muy footballeur bi, musicien bi, artiste bi, te loolu vie publique am la, loolu ngay gis ci moom, loolu la la wan. Xamoo vie privée, mën na am yaa ko gën vie privée fuuf sax. Kon bul gis nit en public rek ni dama koy roy. Peut-être c'est la merde qu'il vit en privé. Kon nag bul ko gis en public rek ni non, kii laa bëgg, damaa bëgg a mel ni moom, damaa bëgg a toll fi mu toll. C'est vrai, man nga am idole, mais bu fekkee koo gis bu ñu mel ni moom rek, bu yàggee doo nuru kenn. Comme le dit Abdoul Aziz, un citadin français, mënul lu ñëpp bokk, kenn moomu ko. Bu fekkee koo gis bëgg a mel ni moom, bu yàggee doo nuru kenn. Te ñun ñëpp ku si nekk am na loo xamante ni yow kese ko amal sa bopp, maanaam c'est une chose propre de toi. Kon bul nekk rek ni koo gis damaa bëgg a mel ni moom, Yàlla Yàlla naa mel ni diw. Fekk na boobu sax yow yaa ko gën en vie privée, mais en vie publique rek ngay gis mu am succès, te mën na am yow yaa ko gën vie privée foofu. Kon nekkal sa idole bopp, jëlal say objectif bopp, nit day am objectif am. Jëlal sa carnet nga bind: fii ak 3 ans bëgg na maa évoluer wu, fii ak 5 ans bëgg na maa réaliser tel projet. Mais bu fekkee da ngaa toog rek nii nekk di lijjanti vie wu jàmbur, wala boog nekk di def yu ñàkk fula yoo xamante ni du la jëriñ dara, après da ngay perte sa temps. Kon jëlal sa carnet nga bind: fii ak 3 ans dinaa réaliser tel projet. Te fulla mooy nga ñëw xool ren ni ah, sama personnage ren de romb na sama personnage daaw, ah, suñ Sénégal ren de romb na suñ Sénégalu daaw. Loolooy fulla, loolooy fayda. Nga gis ak yokkute si yow, daal di xam ni ah, yoon bi mooy yoon bu baax bi, kon nañ si continuer ngir am yokkute ak suñu réew. Yow mi may seetaan, gis nga dund Sénégal ni méttee fii, parce que jikko yu bokkul, ku nekk ak jikko ba mu yor, ba bañ na ko sax homme d'affaires Sénégal yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo am xaalis Sénégal, danoo préféré dem dund ji bitim réew, muy Europe wala boog muy Amérique. Mais bu ñëpp demee dund ji Amérique wala Europe bàyyi Sénégal, boobaa kan mooy defar Sénégal, mon frère? Boobaa Sénégal dina tumuraanke. Kon nañ leen dajaloo fii su suñu réew, riche ni jàppale ñu pauvre yi, boo ko defee ñu defaraat jikko yi, daal di liggéey suñu réew mu développé wu. Mais bu ñëpp demee réewu jàmbur, kenn dootul defarati Sénégal. Te Wolof Njaay dafay wax ni ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Kon na leen toog suñu réew, liggéey suñu réew ngir mën a évoluer wu, ngir développer suñu réew. Vise-toi gros, mais commence de petits pas. Maanaam xalaatal ni war na maa réaliser mbir tey jii, fii ak 5 ans, fii ak 5 ans war na maa am kër, fii ak 5 ans war na maa tabax kër. Mais bul ni tey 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 wala boog mois prochain damaa war a tabax kër, fekk na boobu amagoo sax liggéey. Loolu la ñuy wax vise-toi grand, mais commence de petits pas. Jëlal benn feuille, heure booy tëdd nga daal di def sa carnet ni ah, bu ma xëyee lii laay def premièrement, incha Allah, deuxièmement lii laay def, troisièmement. Bu ko defee boo xëyee di mën a nekk say occupation ba doo tal occupation jàmbur. Mais fekkee da ngaa ñëw rek jël suba teel yeewu, premièrement nga nekk sa téléphone, après loolu la sa cerveau di tàmm. Boo ko dee def de temps en temps, Cerveau looy loolu lay tàmm ba nga xam ne après, voilà, da lay yàq lu bari. Mën nga kaa bañ a xam, mais ça casse de petit en petit. Limite-toi, wutal application boo xamante ne day bloquer say application à partir de 2 heures d'utilisation. Waxal ni sur les 24 heures, 2 heures laa utiliser réseaux sociaux yi. 2 heures yooyu bu dépassé, sama téléphone, application yëpp day bloqué. C'est possible avec l'évolution de la technologie, c'est possible. Mën ngaa wut application moom te ne à partir de 2 heures d'utilisation réseaux sociaux yi da koy bloqué. Xam ni boobaa yow, après 24 heures, boo si dindee 2 heures d'utilisation des réseaux sociaux, dindi si 8 heures de sommeil, mu desale 14 heures. Xoolal 14 heures yooyu, lan nga si mën a évoluer, lan nga si mën a yokkute, lan nga si mën a liggéey, lan nga si mën a jàng? Parce que chaque jour, chaque 24 heures, mën nañ see jàng, mën nañoo jàng, même bu dee benn mbir la sax, mën nga ko see jàng. Mais bul topp rek di lijjanti problème mu jàmbur, bul topp réseaux sociaux yi rek ba bu yàggee doo amati loo def, doo amati benn yokkute si yow. Nga jël 24 heures sur 24 yaa ngi nekk si réseaux sociaux yi, WhatsApp, Facebook, rawatina TikTok bi, nekk si di seetaan ay vidéo, di répondre commentaire yu ñàkk fulo yoo xamante ne après ça va te bouleverser, doo xamante fooy taxaw, doo xamante fooy teg sa tànk, parce que ay bloc de vidéo la dañoo jël rek ñëw njàppaas ay vidéo yu bari, ku nekkee def vidéo. Kon yow boo ñëwee vidéo ku nekk nga bëgg kaa seetaan, bëgg see tontu, bëgg see commentaire, remixé ko, collage ko. Loolu noonu après, voilà, perte temps bu ngand lay doon si yow. Kon boobaa di nga passé ay années sans évolution sa bopp, lu dul lijjanti mbiru jàmbur. Mu nekkee en côté publier bi, yow tey jii xoolal suñu Sénégal, muy suñu mag wala muy suñu rakk, muy góor, muy jigéen, ku nekk yaa ngi def say vidéo di publier lépp ngir bëgg ay like, ay follower, commentaire. Boo yeewoo bañ ko ba li ngay njëkk a def mooy xëcc sa téléphone, xool ñaata like laa am, ñaata follower laa am. Loolu amul benn sens. Ak loo am like like, loo am lu la follow follow. Tey jii boo amee 1 million de followers, 5 millions de like, am na ku la ko ëpp fuuf sax, mais lijjantiwu ko. Mais moom heure bu xëyee mi ngi lijjanti lu mu évoluer si boppam, lu mu amee ak yokkute si boppam. Kon bàyyi di nax sa bopp. Léegi ay like yooyu amul benn solo. Lijjanti loo réaliser ba nga xam ne di nga yëg ak yokkute si yow. Boo ma xamul, man la Ibnu Mohamed. Je fais des vidéos YouTube sur la chaîne YouTube Kame Ibnu. Foofu noonu mën na dañ fay waxtaanee information, l'actualité, le buzz et parfois la comédie, ndax xam nga vi dund Sénégal fi mu toll dafa metti. Kon des fois faaw ngay soulager wu, da siy baax loolu. Mais seen bi tamit, comme ni ma la ko waxee sa commencement bi rek, histoire, motivation, conseil, weccantey xalaat, bu ko defee ngir ñu mën a développer suñu Sénégal. Bu fekkee vidéo bi amal na la important, bul ko fàttee aimer, waaye tamit nga partager ko ak sa xarit yi. Bu fekkee tamit bëgg nga fekk développement bi, yeneen vidéo mi ngi ñëw, li introduction rek la woon. Abonneel te invité ma ñeneen tamit ñu abonné wu. Bu ma fàttee wax sa xalaat ci commentaire yi, sa xalaat ci vidéo bi, noo ko gisee, ban point laa bàyyi wala ban point moo la ëpp important. Te jàpp naan bu fekkee bëgg nga Sénégal bu évolué wu, ñëwul fii, parce que dinañ def motivation, ni ma la ko waxee rek, conseil, weccantey xalaat ngir lépp loo xamante ni dina jëriñ ngir ñu mën a développer suñu réew, développement personnellement, après suñu entourage ba suñu réew, ba nga xam ne boobaa fu ñu tuddee pays yu développé yi dina fa tudd suñu gaal gii. C'était Ibnou Mohamed sur les grandes recherches de Ibnou. Je te souhaite une bonne journée, di la jox rendez-vous si beneen vidéo. Jaajëf.